Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Di profito di jaajëfal ñi nekk ci làmb ji yëpp. Mais fii mu ne moom duñu waxante dëgg kese. Làmb fii mu toll nii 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 nii. Gaa état bi jàpp na ci sax, mais du ci gënul teg loxo moom ak situation yi ñu toll, làmb mën na fi jaare sax dee ba faw. Parce que promoteurs yi sonn nañu. Gis nga sànq nii rek ci lañ doon waxtaan. Jël say millions depuis daaw ba ren nga jox ko ay mbër, toog mun seey léeg-léeg fii mu ne booy yu bari bi nu commencé waatee woote saison bi sax, bi leen gars yi woowee ñi ngi commencé naa leen fii ak dolliwu ngeen nu xaalis du nu bëree, ñi joxe woon nañu avance ba pare. Xam nga loolu métti na. Te promoteur amul ñu leen défendre daal, mais état bi jàpp na ci, mais doo gisee jàpp bi sax dafa demee côté. Parce que amuñu bajan daal comme ni ñu koy waxee. Te lii ñu jot a dugal, ñenn ñi dañu leboon xaalis ci banque, ñenn ñi leb ko ci ñeneen ak ñeneen, gars yi taxawu leen, yoratuñu xaalis. Te mbër yenu joxoon xaalis bi it lekk nañu xaalis bi. Doo leen woowoon tey tey ne ñëw leen bëre, dañuy bëgg nga joxaat leen leneen, te du boobaa lam ji day triple ci promoteur bi, du boobaa beneen jafe-jafe lay indi.
D'accord président, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.